Susana. Waaw, di leen wax ne, you know, ñu ngi nii nag, déglu leen tey lu different moo nar a am, you know.
Waaye yow, lu ma laa njëkk a laajte boy, lu tax nga tuddee sa bopp Reality?
Waaw, loolu moom tur bi moom ku ko dégg rek, you know, war nga ko mën a understand, you know, comme dafa nekk tur boo xam ne joxuma ko suma boppa. Yeah, comme tur bu ma jox la, you know. Comme tur bi dama ko grab balaa ma doon def music. So gars yi dama ko oowee suma boy, you know, ma toog laajte leen, ñu ne ma non, sa kaddu, sa action si yëpp a real, you know, yëpp a real, you know.
Léegi hence sa fans yi ñoo la ko tuddee, ñoo la jox tur boobu, so nga ñëw jël ko nga def ko sa stage name.
That's it, yeah.
Léegi man lu ma laa laajte mooy lana real si yow loo xamante ne nit yi xamuñ ko?
Real si man loo xam ne nit yi xamuñ ko. Waaw, loolu moom comme lu real si man loo xam ne nit yi xamuñ ko mooy bari na, you know, nit ki moom dina bari lu real si yoo xam ne Waaye comme right now moom, comme suma music ku ko déglu di nga xam ne man bi ku real la.
soo si mënee nim benn.
Ku ma xam may wax ak yow di nga xam ne, ku ma xam may jëfante yow di nga xam ne man bi ku real la. So lu real si man ma dafa bari, you know. Fake nekkul si man. Yëpp real la, you know.
Mu ngoog, Reality mu ne lu real si moom dafa bëri, bëri, bëri torop. Waaye bëggoon naa laa laajte rek, depuis kañ nga door music beeg yooyu noonu?
Waaw, music bi nag yàggul nag, you know, man xale laa si game bi. Maa ngi door music 18 bi laa door. Yeah, 18 bi laa door.
2018 bi nga door.
2018 bi laa door, yàggut, you know. Waaye sant Yàlla trop, like, suma gox nangul ma. Yeah, maa ngi dëkk Wéringara.
Comme que noo waxee ne xale nga si biir Si biir game bi.
game bi, waaw.
Like, lana la si dugal in the first place?
Waaw, music moom dafa doonoon loo xam ne maa ngi ko doon dundal since bu ma nekkee xale. Like, music daf ma yàgg a yëngal. Man dama doon toog sax bu ma nekkee xale. Woyi ngoonal yi nii, comme mooy ceet su amee nii. Woyu dee woy noonu. Comme seen ngoonal yooyu noonu.
Waaw.
Comme man woyu daf ma doon jooyloo since maa ngi nekk xale bu ndaw. Yeah, comme soo ko seetee di nga xam ne comme music lu nekk si man la. Waaw, tey laa ko door a xam nag. Time bu ma doon music di jooyloo xaw ma ko woon. Waaye bu ma dee ba door music laa xam ne comme music bi, yeah, lu nekk si man la.
Lu nekk si yow la.
Yeah, that's it, yeah.
So loolu moo nekk Reality bi.
Moo andi Reality bi, you know.
Man fooguma ne
Léegi bëgguma laa dog. Xaaral ma jël caller boobu. Hello, caller.
Hello?
Waaw, tur bi ak fooy caller? Hello, caller. Hello. Ok.
Hello, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tur bi ak fooy caller?
Sista Jaamu, nuyu naa la waaye man laa jaajëf bu baax a baax, man.
Fay naa la bu baax a baax a baax.
Suzanne Ndiaye is Allen J, you know.
Waaw. Allen. Ah, Allen, betta nga ma, nuyu naa la.
Maa ngi cool, man, sis.
Yaa ngi baax?
Yeah, maa ngi baax, man.
Naka woon Linguère bi?
Wow, it was very nice, you know, it was very nice.
It was successful, ah?
Yeah, thank God, you know.
Ah, si biir studio bi tey ñu ngi am kii nga xamante ne mooy Mr Feeling. Man boobu laa choose pour ooyee ko ak ki nga xamante ne moo nekk Reality, ah.
Waaw, comme di nuyu ñoom ñaar yëpp, you know, kenn ki suma côté bu baax la. Mr Reality waxi noppi, you know, Soldier Pa, Mr Feeling kese.
See you, bro.
Xam nga, like, Feeling kese moom suma bro la, you know, xam nga, moom xam na bu baax fu ma waxee. You know, yeah, ever since, like, ma started music, like, ñoo nekkoon together, am nañ song with, like, ma ne suma song yi yaa ma doy, maanaam moom ñoo ko make.
Ma ne sa programme bi demuma woon, waaye gisoon naa lu xew yëpp.
Waaw, gis nga mu ngi fa woon, yaa ngi ko gis.
Xam nga man suma bët yi daf dee dem fu sori.
Yeah.
Sa programme bi, it was nice.
Wax dëgg, wax dëgg, yeah, yéen tam xam nga def ngeen lu rafet tamit, you know, la.
Ah, ok, di la wax rek, keep it up, ah.
Yeah, Mr Reality, xam nga di ko wane walal vidéo bu ees bi rafet na trop, man, bilaay, bro.
Yaa baax, yaa baax, bro, yaa baax, bro.
Yeah, man, di leen nuyu, xam nga, wala na xoolal ñu ngi si lu bëri mi ngi ñëw.
Ah, ok.
Léegi noonu gisee ko.
Ma ne ko ñu ngi expect lu bëri from you then.
Yaa baax, yaa baax.
Yeah, for sure, for sure, for sure, sis.
All right.
Yeah, di leen jaajëf bu baax. Thank you very much, man.
All right, thank you. Moo nekk Reality. Loo ñu amal nag?
Waaw, yeah, di leen wax ne comme Reality moo fi toog. Gambia seen xarit, seen lépp daal, you know, moo fi toog with Susana.
Dégg naa ne yaa ngi drop benn vidéo démba.
Yeah, maa ngi drop video démba. Called Bu ko soxoree.
Bu ko soxoree.
Yeah, maa ngi ko drop démba. Sant Yàlla bu baax, you know.
Xanaa.
Ñaa ngi comment nice. Ñu ngi ko appreciate nice, you know. Comme lu ma njëkk a waxaat rek, comme shout out to my brother ku toog fii, Soja Pap, borom xol bu nice la, because dafa am wax boo xam ne dafa ma laal.
Mooy lan noonu?
Yeah, mu ne comme moom moo njëkki Allen J, su ko xajalutoon Allen J du ñëw. Mu ne wax na fi sax tamit, ñoom suñ yaatuwutoon, man du ma fi toog.
Like, maanaam ñoom dañ yaatal seen bopp moo tax.
Gambia dañ face problème boobu tey jii. Shout out to you, man, bro, sa xol bu nice. Comme ñun ay ndaw leen si game bi, you know. Lu ma believe moo nekk ne, like, yow soo demee ba Yàlla may la tur si game bi, nga toola foo war a toola.
Yow upcoming boo gis te on na ne kii lu moo def mun na ko, xacca ko.
Understand naa la wax.
Yeah, but like,
xam nga lu ma nee si artiste yi léegi, da ngeen dee tagante.
Non.
Waa, continue.
Nekku tagante, billahi wallahi taala, su toogoon wax lu war sa wax, du ma ko taga. Borom baax la moom, lu ma wax nii wala Like ñun dañ dee face problème boobu because like upcoming, like su amee big artist bu ko congrat, boy, yaa ngi baax de.
dam laa tooñ rek, bu ma faale.
Hey, daf dee feel ne, hey, comme man maa ngi baax. Yeah, comme shout out to, how to call this, Soldier Pap. Te like tamit dama shout out to ST tamit, Brikama Boyo, because like,
Baala ma jël call bi. Hello, caller.
Hello, naka def?
Jaama rek, tur bi ak fooy callee? Tur bi ak fooy callee? Jaama rek.
Man la Baboucarr Kalkoma Silla.
Ok, Baboucarr, soo bëggee ñu déggante, da ngaa xala sori sa télé bi tuuti, teg si nga dégloo ma through sa phone bi, ah. Ah, Baboucarr?
Waaw, Kalkoma.
Ok, naka sa ngoon?
Ah, mi ngi cool, kontaan naa si seen call bi bu baax.
Ah, ok, so lan nga bëgg a contribute si li nga xamante ne moo nekk programme?
Waaw, man kay xanaa di la sant rek, comme loo invité Reality ak ñeneen artistes yi rek. Comme Reality yow artiste la. So dañ ko war a dimbale comme mu dem si kanam rek. So ñu ngi koy ñaan rek Yàlla mu dimbale ko rek.
Jërëjëf.
Ah, ok. Jërëjëf.
Yeah.
Jërëjëf.
So maa ngi nuyu Jaay aussi ak ku waa Wellingara yëpp.
Jërëjëf.
Jërëjëf, Baboucarr.
Jërëjëf.
Ok, thank you.
Jërëjëf Baboucarr, ah. Bég naa si yow. Comme ni ma la ko waxee sànq rek, you know, shout out to ST again, you know.
Léegi jëlal ma beneen caller bi, dafa mel ni.
Hello.
Mu ne dem na. Mun ngaa continue.
Ok, ma ne shout out to ST again because ST tam borom baax la, comme lu ma la waxoon rek. Upcoming bi dafa need loolu, comme nga def lu nice, comme nu Soja Pap def sa, how to call it, sa Alenji.
Alenji.
Mu ne ko yaa ngi baax.
Support ko.
Tegu fa nga support ko, daf di am courage. Then shout out to ST again, you know, ST tase naa moom Ali Baba Sénégambia, Ali Baba Garden. Ma perform, Yàlla def that day, you know, comme man la Yàlla berndeel bés bi daal. Ma gën faa toj.
Yow nga gën faa toj.
Ma gën faa toj yëpp si kàttanu Yàlla, because nit ki moom loo def rek Yàlla la.
Yàlla la kay.
Mu oo ma, mu ne ma ne Ndoki, keep it up. You guys be bondi la, you know, something like that. So shout out to you, my bro.
So at that point bu mu la waxee loolu,
yeah, bu ma boyee loolu, lu ma feel, dama feel, hey, hey, comme I'm the best, comme man, comme dama ko No, that's it.
make. Xam naa yaa ngi doon daagu bés
No, xam nga lan la, du dara sax, comme artiste bu ndaw bi, upcoming bi dafa need big artist bi woon ko ne yaa ngi fa. Waaye comme like, du ma list keneen ak keneen, but like upcoming bi daf fi face loolu, te keneen ko fi invite mu nekk upcoming daf laa wax loolu. Da nga dee gis big artist yoo xam ne upcoming ni da leen di approach ñuy daw. La moo waral loolu? Te yeneen doo tukkiwuma nag, boo toogaa naa ñoo xam ne they know music.
xanaa Xanaa ñu laajte loolu noonu, Mr Feeling. Xëj na moom mu am si, xëj na nga am si idea. Lan moo tax artiste yu mag yi dee daw ñu ndaw?
Waaw, comme du dee nekk lu dara nag, because nit ku nekk yaa xam comme lu la dee disturb ak lu dee yëg. Because comme maa ngi si media bi, man dégg naa several people yu wax comme lu ma wax nii. Comme dama xam ne comme tey bu Yàlla defee ba ñëpp di dégg Attack, su nekkutoon Baye Babou kenn du ko xam.
Ok.
Su Yàlla defee tey ba ñëpp di déglu Jizzle, su nekkutoon Mighty Joe kenn du ko xam. Xaw ma na yaa ngi ma understand.
Maa ngi laa déglu.
Ok, lii mooy game bi rek. Comme su nekkee ne yaa ngi yaru, xam musique bi ngay def. Man comme yaakaar naa ne comme si mag boo dem dina la approach.
Dina la.
Dina nangu li nga def. But lu ma wax tam dëgg la, point la. Bëri na suma morom yi nga xam ne comme wax dëgg neex Yàlla duñ ko dee def.
Jëlal ma call boobu.
Hello, ñu ngi laa déglu.
Hello, caller.
Hello.
Waaw, tur bi ak fooy callee?
Borom GRTS.
Hee, man borom GRTS bi le. Ah, nuyu naa la.
Susana, borom GRTS mooy wax.
Waa, xam naa ni kay borom GRTS mooy wax, moo tax ma ne nuyu naa la.
Naka ngoon si?
Mu ngi fine, naka sa ngoon? Naka sa ngoon? Am lan nga bëgg a contribute nag si li nga xamante ne moo nekk programme bi? Borom GRTS, yaa ngi maa dégloo through sa télé bi.
Good. Di nekk encourage gaay yi nii, indi leen ci studio.
Ah, ok.
Waaw, da ngaa gis ni boobu dafay gën a indi togetherness. Ñoom neen musiciens yi, ñoom neen la fii, ñoom ñoo mun a tega ñu, ñun ñu déggul leen.
Dëgg la.
Ma jarul kii di xas kale, kale di xas kale, jaru ko de.
Jaru ko moom.
Ñaata musicien ñoo bàyyi musique fii dem? Ana Bob Marley? Dem na.
Ah, ok.
Waaw, soo leen nekka musique daal, nekka leen xol yi nekka benn rek. Soo gisee kii dugal woy bi si woyam bi, dina indi féemoo si moom.
Nga jox ko ko, kale tam su gisee talent beneen mu jox la.
Ok.
Ngeen share idea together.
Jërëjëf waay, bro.
Yeah, okay then. Thank you, boys, yeah.
All right, jërëjëf. Mu ngoog, Borom GRTS, lu moo wax rek mooy artiste yi gën a nekk benn, teg si ñu gën a jàppalante. Hello, caller. Waaw, hello, tur bi ak fooy koole?
Naam.
Waaw, tur bi ak fooy koole?
Mario Bakote.
Naka?
Mari Bakote.
Mari. Na Malik?
Mari, Mari.
Mari.
Yeah.
Mari, naka sa ngoon?
Waaw, mu ngi fine, programme bi neex na trop.
La nga si bugg a contribute nag? Mari. Mari. Mari daal dafa mel ni boobu noonu rek dafa sàcca crédit de.
Mari, maa da nga sàcca crédit, waaye loolu waaye.
Mari, dellu sil nga prove ko wrong, sàcculoo crédit. Léegi ni ñoo def rek, léegi dañoo daal di dem seetaan sa music video bi. Wala rek suñ dellu see ñu xam sa Mu ngoog.
more about the video.
Ñu dem seetaan li nga xamante ne moo nekk music video boobu noonu. Suñ dellu see rek ñu continuer ngoona la.
It's a more reality. Wata añu mo de wata añu mo. Ko Allah waki mo, ko Allah waki mo. Li manta dem te déggo wut ak nit. Li manta wut a gise wut ak nit. Du ne ku nekk mën a doon sa nit. Kon na nga jéem tel ba xamee say nit. Yaa ngi toog ak moom de yaa ngi rëy ak moom. Taxut moom ba tey mu doon sa nit. Yaa ngi lekk ak moom de yaa ngi nekk ak moom. Taxut moom ba tey mu doon sa nit. Yow amuloo, moom mi doon ku am. Yàlla tàccul ko mu war a doon ku am. Ngeen du fi am. Lu waral, lu waral du fi am. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom de mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom de mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xëriñ. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xëriñ. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, mel ni nga melut moom, ko soxoree ko. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, dugg fi nga dugut moom, ko soxoree ko. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. Lu baax lu mu am nga bañal ko. Lu baax lu mu def nga bañal ko. Lu mu def mu jum nga siwal ko. Ngir soxor rek yow nga bañal ko. Foo toog di xat lool, doo toog ba féex lool, sa xol di toog lool, nga gën di ñaaw lool. Foo toog di xat lool, doo toog ba féex lool, sa xol di toog lool, nga gën di ñaaw lool. Oh no, lii de ñaaw na lool. Oh no, lii de ñaaw na lool. Oh no, lii de ñaaw na lool.
Sëñ bi, si yow laa ñëw. Suma doomi
Noppil. Sa doomi wujja baa la fi asi. Góor bu ñëw si kër bi moom la muy xool. Nga bugg ma yaaxal la ko. Feyal la ko. Dinaa ko fay.
Ma bëgg nga fayal ma lampa.
Na mel ni ñami mbaam. Kenn du ko xool. Xoolal. Kii la.
Moom mii la. Lampam yëpp laa bëgg mu fay.
Dina fay ni guddi. Kenn du ko gis. Boo taalee sonde sax du taal.
Loolu laa bëgg.
Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom de mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom de mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xëriñ. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xëriñ. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, mel ni nga melut moom, ko soxoree ko. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, dugg fi nga dugut moom, ko soxoree ko. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. Lu tax nga di ko soxoree? Lu tax nga war ko kiñaane? Lu tax, lu tax, lu tax? Mu
Ngi lay signal, waaye du dégg si moom de, mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom de, mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, ekiñaan dina tax nit daw sa xëriñ. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, ekiñaan dina tax nit daw sa xëriñ. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, mel li nga melut moom, nga soxoree ko. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, dugg li nga dugut moom, nga soxoree ko. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. Bul ko soxoree, Yàlla ko def si moom. O watañu mo, ko Allah waɗi mo.
Thanks, man, bro. Thanks, man, bro.
May wax rek shout out su kii nga xamante ne moo nekk Billion. Billion Production, right?
Yeah, Billion, yeah, that's it. Yeah, Billion Production.
Moom tamit mu ngi si yoon bi de di góorgóorlu.
Yeah, Billion Yeah, Billion borom baax la, you know, suma koto la. Like, ñu nekk benn Wellingara bi, you know.
Waaw. Hello, caller.
Hello, caller.
Waaw, tur bi ak fooy caller?
Naa def?
Jaama rek. Naka sa ngoon?
Jaama rek kay.
Lan nga bëgg a contribute ci programme tey bi nag?
Man la Mariama Jallow.
Mariama.
Di callee.
Di callee fan? Mariama, danga maa dégloo through sa phone bi, bu ma dégloo through sa télé bi, ah?
Ok, Reality laa bëgg a wax, Reality.
Waa, Reality mu ngi laa dégg.
Mariama, ba laa déglu, Mariama.
Ah, Reality, yow su la nekk, yaa ngi fine?
Bég naa si yow, Mariama, maa ngi sant Yàlla bu baax. Comme que yaa ngi fine.
Man la magi Aïssa bi.
I know, I know, Mariama, you know.
Nema Johnson.
Borom baax nga, borom baax nga, Mariama.
Yaa ngi nice de.
Bég naa si yow, yaa ma nice. Borom baax nga.
Ngoog. Te woy bi neex na trop, vidéo bi nice na trop.
Thanks so much, Mariama. Thanks so much.
Ok, jërëjëf waay.
Bég naa si yow trop, Mariama. Thanks.
Hello. Hello, caller. Hello.
Hello.
Waaw, tur bi ak fooy callee?
Mari.
Mari.
Bakoteh. Yes.
Mari, yaa ngi ko prove wrong ne sàcculoo credit wala abuloo call de, ah?
Mari, borom baax.
Non, non, maa doon wax call bi dog di.
Ah, danga doon wax call bi dog.
Waaw.
Ah, kii daf la doon joo de, mu ne danga ñaan call.
Dégg naa ko, maa doon struggle to get back on the line, but I was.
So daf laa disturb rek.
Waaw, loolu laa gis.
Waaye yow abuloo call de, ah?
Non, non.
Ah, ok then. Ma bëggoon laa laajte rek, lan nga bëgg a contribute ci programme bi?
Yeah, programme bi neex na trop. Just dama bëgg a comment something that you know that maybe it's a general issue in the Gambian music.
Ah, ok, mooy lan?
Moo nekk comme seen vidéo yi. Sometimes soo dégluwee music bi, after nga ñëw seetaan vidéo bi, you see two different messages or two different informations.
Two different informations.
Da nga dee gis sometimes two different information, like sometimes what the music is talking about and the images that the video is displaying sometimes are two contradictory things.
Maanaam soo dégloo audio ba pare, like yow loo dee foog ne message boobu noonu loolu la nekk di send, soo ñëwee seetaan vidéo bi mu ngi send a different message.
Waaw, definitely, because dafa am people ñoo xam ne maybe, xam nga, music is wide and there are a lot of people that enjoys it.
Ah, ok.
So, bro.
Maybe some people are there, they can see the images, but they cannot hear.
Ah, ok.
Maybe sometimes they want to relate the images with a particular information. But sometimes the way the audio is going and the way the images are going is sometimes two different things.
It's different.
Yeah.
Ah, ok.
Because, like, music is somehow related to drama.
Yeah, so.
So sometimes the connection between the video and the audio need to be there.
Yeah.
That comme kii lu muy wax, xam nga, ñu ngi ko wone ci images yi, that you're watching the video and you're knowing that what he is saying, it is deeply found in the. But sometimes this is a problem we have in majority of the Gambian music.
Ah, ok.
Gis audio, nga déglu audio, nga seetaan vidéo bi, nga gis ne comme The message of audio not displaying in the video.
ñoo nekk something else.
Maybe this is an area that they need to improve on.
Ok, dégg naa loo wax and important na torop, torop, torop. Waaye ma di la waxaat rek, lan nga gis ci suñu artistes yi toog fii nii tey, kii di Reality ak Soldier Para, Soldier Panda.
Soldier Pap, yeah.
Mu ngoog, Soldier Pap. Yaa ngi maa dégg, Mari?
Mari, mbaa dawatuloo dem lebi credit?
Yeah, borom
Ah, Mari.
Hello.
Waaw, hello, tur bi ak fooy koole?
Dégg.
Hello.
Hello.
Waaw, tur bi?
Ibrahima laa tudda.
Ibrahima.
Waaw.
Ibrahima, naka sa ngoon?
Mi ngi nii rek.
Am lan nga bëgg a contribute ci programme bi?
Sa mbir dafa neex.
Man suma yëf daf la neex.
Waaw.
Ah, jërëjëf waay. Ibrahima, mbaa sàcculoo call yi? Hello, caller. Hello.
Hello.
Waaw, tur bi ak fooy koole? Hello.
Hello.
Waaw, tur bi ak fooy koole?
Sis, nakam?
Jaama rek.
Man maay koole Wellingara.
Wellingara, nuyul ma gaay Wellingara yépp.
Yaa, Wellingara, ñu ngi nii toog, fans yi nii ñu ngi toog.
Yeah, so dégg naa si ñoom, gis naa leen Wellingara.
Maa ngi tudd Ablaye.
Yaa ngi tudd naka?
Ablaye Diallo.
Ablaye.
Waaw.
Yow yaay la?
Boy Ria, ñu ngi ñun boy yi koñ bi toog di la béggee.
I know, I know, I know.
Gëm sa bopp rek.
Yeah, for sure, man, for sure, bro. Kontaan naa si yéen trop, Wellingara.
Foo leen toog noonu yëpp, maa ngi leen a nuyu, ah.
Waaw, waaw, ñu ngi ko nuyu, ñun boy koñ yi, ñoom Sooba yëpp, Sooba ñu ngi toog di la béggee.
Maanaam soo waree nim yëpp du baax de, ah.
Waaw, waaw.
Waa, nuyu naa ñëpp waaye di leen wax jërëjëf, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaye loo am pour wax si sa boy bi, Reality?
Peace out.
Rek, su soobee Yàlla dina baax.
Dina baax de, ah.
Gëm gëm.
Waaw, waaw, inshallah. Parce que moo nekk King of Coastal Road area bi moom moo fi root.
Yeah, for sure.
Mbaadu.
Coastal Road, you know, South to them.
Waaw, waaw. Wellingara suñ area bi moom moo ko moom. Waaye ñu ngi dégg suñ beneen côté tamit, soo jàpp.
For sure. Bég naa si yéen. Boy, yaa baax, bég naa si yow trop, man, you know.
Jërëjëf waay.
Coastal Road, you know, maa ngi leen a nuyu once again, you know.
Ah, ok. Hello, caller. Ok, kooku noonu dafa mel ni dem na.
Waaw.
Léegi, bëggoon naa ñu waxtaanee sa music video, nga ne bul ko soxoree.
Waaw, balaa ñu ñëw si vidéo rek, shouts to them, you know, comme man, Wellingara awma seen fay. Yàlla dafa def, am na ñu ko fa doon def lu yàgga, you know, man ma Yàlla def ma ñëw Wellingara. Gars yi nangul ma Wellingara, comme man dama ne Reality soxlawuma ko mu wax ne jàppal dina baax. Because am nga la moo tax. Like, Wellingara ñu ma seetaan xam na ne lu ma wax dëgg la. Xale yu ndaw yi, every day maa ngi génn, su ma génnee dama dee toppa di ma njiiroo. Te Ria defagul dara. This is my first video. Xale yu ndaw yi laa la wax de. Every day ñu ma njiiroo, xale yu ndaw yi su ma génnee problème la. Te lu ma wax nii Wellingara ñu ma déglu. Te du Wellingara rek, shouts to Coastal Road, you know, because the whole Coastal Road ñu ne ma ñun suma gannaaw, you know.
Xanaa boobu moo nekk su demee bi si kanam maire yi fa lay
langaamu. No, for sure. Nañ pare, Reality amagul fii de. Si kanam la, you know. So just shout out to you, man, once again, you know, brother, you know.
Am bëggoon naa ñu wax tuuti si sa music video boobu nga ne bul ko soxore.
Waaw, waaw.
Waaye kenn du sëriñ bi.
Yeah, waaw, di bëggee sëñ bi waat, you know, because jobam rafet na. Di thanks my management team, ñëpp seen job rafet na because seen xol yi nice a tax. Artiste bi su demee, people am yi ñoo tax. Yeah, because artiste bi moom xalaatam rek la am, waaye people am yi ñoo koy support, affaire yi dem positive, you know. Like, song bi soo ko seetloo, soxor moom is in everywhere. Soxor fu nekk la nekk, mun si office yi, mun si ku ñàkka, mun si ku am, fu nekk la nekk. Yow yaa jël la nga ne soxor bi fii si office bi nga koo gis. Foofu nga ko gis, soo bàyyi xel vidéo bi si biir kër bi. Soo capee Reality comme si boppam, mu ngi jël mata di ko teg fële. Waaye action bi la gis, loolu mën a xadi ba ma come up with the song. Yeah. Te soxor dafa nekk loo xam ne mu ñëw di stop. Man xamuma feneen waaye Gambia laa xam. Yeah. Man dama ne comme su soxor amutoon, fii kenn du weak. Si suma gis-gis de. Kon soxor su amutoon fii kenn du weak because ku nekk xam nga sa morom fan la mu nee. Because yow, tey ji Soldier Pap, man war na moo gën a xam suma potentiel dan man suma boppa sax. Yaa ma jël, because ku laa gis di la seetaan moo la dee gën a xam ñaari yow, ba war nga gën a mën a dan yow sa own boppa.
So xolam su nice, yow danga di mën a def yenn yoo xamante ne sax you're not aware of it.
That's it. So that's it. So borom xol bu nice mooy tiim da la wax ne, hey, yaa ngi baaxee nii. Waaye na soxor su fa nekkee na la ko wax. So soxor moo ñu nekk di disturb, you know. Like, comme lu ma la waxoon rek sax suma tur, that's Reality. Comme man suma sound soo ko dégloo, you know, it's reality. Muy mbugeel. Muy façon song bu ma woyee rek, déglu ko. Man suma song dama dee teget mag, xale. Genre boo xalaat dama ko dee teget, you know.
Dëgg la.
Yeah.
Alright. Nu ma def rek léegi dama daal di read message si rek, xam nga balaa gars yi di ma mere, ñoom it si dañ bokka. Kii mu ne, "No, Mr Feeling, you are killing me." Mr Feeling mu ne yaa ngi koo rey, waaye bu ko rey pak. Danga ko rey tak, waaye bu ko rey pak, ah.
Kii mu ne, "Hi, sa ngoonal dafa over neex. I want you to play ST Brikama Boyo, Kodo be Kodo." Si dëkk bu ñu nekk nii moom xaalis mooy lépp. Kii mu ne, "Hi, hello." Kii mu ne, "Sister, nuyu naa la, the outfit is cute, you're looking smart. I'm actually enjoying your program. Please give us Reality's video one more time." Reality's video, xanaa boobu noonu ngeen baalal ma rek ma tëjee ko. Kii mu ne, "Hi guys, nakam, I'm already enjoying the show, keep it up." Ma read last one bi rek. Kii mu ne, "You are killing me." So nag ñetti nit a fi toog, xaw ma kan moo nekk di reyee daal. Dafa mel ni Mr Feeling moo nekk di ree ak kii nii, ki nga xamante ne moo nekk Reality. Ak xëj na suma directeur bu nekk si gannaaw, Sherifu. Non, du man. Du man. Yéen yaa leen sol, gis nga loo, da ngeen ma def lu ma naxari nag. Ngeen sol suma kola bi. Yéen ñaar, waaw, ngeen ñëw toog fii nii. Yow sa bos sa tane na, mu ngi xala nduru waale orange. Yellow ba nga fa rax, waaye mu ngi xala nduru orange. Waaye kii ñëw defal ma yellow daal rek ba pare ñëw toog fii.
Comme li gars yi di waxee rek, uy ma, Susana, ñu ne xol mooy gisee, comme dama xam ne si Susana laa ñëw rek, Yàlla def ma solo nii. Moo tax mat na.
Waaye ma ñëw si yow, Mr Feeling, bëggoon naa rek nga wax ma, like, since boo nekkee si music scene bi, naka nga gisee music industry bi?
Waaw, like, metti na, mettiwul.
Up to date.
Waaw, comme metti na, mettiwul, because comme ñun suñu mag yi, ñooñu daan gën a jaay album. Man lu ma fekkee. Comme man tamit foog naa dama tarbiyu benn crew bu ñu wax Sojikals. Maa ngi nekk xale bu ndaw.
Boobu fooguma ne xam naa ko de, boobu
moom. Waaye yeah, comme crew bu yàgga la. Like, dañ fi def lu nekk. Ñoom ak ñoom Born African lañ woon, xam nga, comme maa ngi nekk xale bu ndaw seen biir. Am na seen yenn vidéo sax, soo ko fekkoon ne gars yi am nañ ko, dig ma gis. Time boobu dooruma dara, parce que dama leen daan toppa nii rek. Ñu ma wax lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def. Comme like bu crew boobu tasee, man tam ma jéem a comme nekk ci game bi, comme njëkk a fee woy benn track nag, mu njëkk a fee muy Back Way.
Back Way.
Li ma tiis loo, li de moo ma jooyloo. Li la tiis loo, li de moo ñu jooyloo. Li ñu tiis loo, li de moo ñu jooyloo. Afrika yëpp a ngi dem Babylon. Te mbir mu diñ ko jaar ci yoon. Individual ni Back Way moo di yoon. Su ma doon yow, du ma jaar ci boobu yoon. Lii moo nekk suma first song. Like, time boobu ay ndóo lañ.
Non, waaye boobu neex na.
Waaw, léegi xale, time boobu ay xale lañ sax, ay xale yu ndaw lañ, you know. But mu nekk song boo xam ne comme dafa génn rek fame. Waaw, comme wax dëgg neex Yàlla, ñu dem ci Karang to Koyna. Waaw, song boobu rek, fu nekk lañ fa dem.
Léegi xam nga boobu noonu xal naa yàgg, léegi up to date, naka nga gisee music scene?
Waaw, léegi mi ngi over good, mi ngi ngee, because koto dañ daan jaay album. Ñun duñ dee jaay album, waaye dañ dee feesal place. Xam nga, yaa ngi ma understand?
Maa ngi la understand.
Waaw, comme léegi ñun mbooloo buñ am, koto yi amuñ ko woon.
Dëgg la.
Xam nga, yaa ngi ma understand? Léegi musique bi tey la gën a baax, tey la gën a neex. Sorry, nañ ma jégal ci loolu, tey la gën a baax, démb la baax. Balaa koto yi di ma mere. Ñun xale yi defuñ dara. But ñun dañ am benn chance boo xam ne dañ dee mën a dem Europe ñëw.
Dëgg la.
Ay koto yi, koto yi.
Non, bàyyi balaa koto yi dañu jël si. Léegi ma bëgg laa laajte, like, si yan projects nga nekk di yëngatu right now?
Like, maa ngi work suma album. Like, depuis bu ma ñëwee léegi 3 months la rek, ngeen baalal ma. But dama ñëw pour liggéey suma album. Comme maa ngi job suma album, like, Feeling Record.
Feeling Record.
Waaw.
Maanaam da nga am sa own recording studio?
Yeah, maa ngi am suma own recording studio, fa laay jobee.
Nu mu tudda noonu?
Feeling Record.
Feeling Record. Noonu la tudda?
Yeah.
Ah, kii moo am feeling. Ah, jël yëpp tuddee ko Feeling.
Waaye yeah, nit ki li nga ore sax da nga ko nduru. Comme man ragaluma ne comme.
Teg si nga dunda ko.
Naa la wax leen de, comme ndóo yi maa leen ëpp feeling de. Ndóo yi star lañ, dañ ëpp mun a way. Du ma la fenal de. Dañ ëpp mun a way, star lañ. Yow seetaan naa vidéo bi because xam na fu mu ko dee teg.
Waaye yaa leen ëpp feeling. Waa léegi téye, yow téye ko fa. Reality nangu nga. Hay.
Waaw,
xoolal ma kii. Yow balaa ma laa laajte ngay nangu.
Non, bàyyi ma jiital ko rek, comme que mooy suma mag, you know, like, comme ni nga ko waxee rek. Moom si boppam rafetlu na vidéo bi rek, loolu rek sant Yàlla. Yeah, comme ni nga ko waxee rek, affaire yi moom, ñu ne ku la jiitu si néeg, ngir la xam naka la. Waaw, comme shouts to you
once again. Waaw, pare doguma ko, sorry, doguma ko.
Waaw.
Because nit ki tamit, xam nga, li mu woy soxor baaxut.
Lan baaxut?
Soxor baaxut.
Soxor baaxut.
Iñaan baaxut, bon baaxut.
Soxor baaxut, soxore baaxut.
Iñaan baaxut, bon baaxut.
Baaxut.
Seetaan naa vidéo bi, comme like daf ma over yëngal. Daf ma laal trop.
Waaye
Billaahi wallaahi taalaahi. Comme mun naa ba yëngal, waaye suma xol a ngi
Internally, you know, I know, internally, you know.
Bu ko faale.
Because kii su fekkee ne xale yëpp ñu ngay def ni moom, musique bi dina dem.
Thanks, bro.
But nañ bàyyi woy caaxaan yi ñoo def. Man ànduma si.
Léegi lan mooy, ban mooy woyi caaxaan?
Waaw, because fii bëri na ay kaani woy yi nga xam ne comme sis boy, come on, du la dee jàngal dara, daf laa yaaxa rek.
Maanaam dafa yëngal tànka rek.
Waaw, comme war nañoo mën a déglu, because dama seetaan benn koto comme Dancehall Master, non, Mambala. Bu mu jógee Europe ñëw, ñu ko interview, mu ne comme like ndoo yi, dama leen laa ñaan ngir Yàlla, ñu ngi over woy, am nañ public, but nañ dee joxe message.
Nañ ñuy joxe message.
Boy, ñu dañ am public trop.
Yeah, for sure.
Waaye nga public comme message bi su si duggee rek dañoo gën a am respect.
Foog nga ne like si generation biñ nekk nii, comme like xale yi dañ dee bàyyi xel message bi?
Of course.
It's like mag yi ñoo dee gën a bàyyi xel message biñ nekk di send si biir wéy.
Xale bi mun na teg tànkam fi, nga ne ko ne non, foo ko teg foofu baaxul. Indi ko
fii. Waaye generation yi xale bi léegi foog naa yëngal tànka bi la gars yi dee gën a
Waaye xale yi ay nit leen comme ñun di.
Nu nga ko waxee rek, Soja, like, soo seetloo, like, Bul ko soxore bi, like, man su ma dee perform on stage, dama am ay dancers, ñu ngi toog si biir, xam naa, ñu ngi si biir si fële. Comme man on stage, Bul ko soxore bi, soo ko dee déglu, danga ko dee fecc ak suma dancers yi, man groupe la si kaw stage, foog naa xam na si dara. Du man kenn maa dee perform.
Am gisoon naa la yaa ngi perform si benn school.
Waaw.
Xaw ma ban school la noonu de, waaye yaa ngi am benn stage performance.
So man maa ndooy ñoo dee fecca, like, song mun na moo joxe message, taxul muy, taxul du ñàkk a yëngal tànka. Waaye lu moo yëngal yëngal tànka na joxe message. Man xaw ma kenn la, man Ria. Na ma déglu from now ba suma carrière fu moo jeexee. Su ma woy mbugeel sax, mag bi na ko déglu, paa bi na ko déglu, xale bi na ko déglu, ñëpp nañ ko déglu. That's it. Te like, mu ngi wax loo xam ne lu important la si industry bi, you know, te like man dafa am boor ma si bëgg a waxee. Comme du ma ne si artiste yi rek. Comme ST, shout out to you again, you know, once again, you know, Brikama Boyo, you know. Du ay politique, but dëgg la, you know, moom, su cliquer dina xam lu ma ko wax. Doo miinante woon nag, but like xam na ne xam na the name Reality. Yeah, that's it. Shout out to him. Like, soo ñëwee si beneen boor si DJ yi, den face problème boobu tamit, like ban problème nañ face?
Mooy lan noonu?
Neen gëstu upcoming yi, comme lu ma nekk di wax, du artiste yi rek. Like, fii man lu ma gis, nekkul DJ yëpp, am na DJ yoo xam ne ñu ngi try a lot. Ñu ngi try a lot, dañ dee lijjanti upcoming yi. Like upcoming dañ dee andi seen sound ñu play ko. Man dama dee toog air, nekkul man sax de. Waaye man am naa star upcoming koo xam ne mu ngi play. Waaye dama dee toog ñu ngi play yeneen sound yoo xam ne xam naa ne sound boobu gën a baax beneen sound bi. Then there's something fishy in it. La moo tax DJ bi di play big artist bi?
Kana la laal? Kana la laal? Ban
Non, la moo tax DJ bi di play big artist bi, fàtte upcoming bi?
Non,
then dafa mean ne comme ana interest moo fa nekk wala
Non, yow dafa am DJ bu la laal, because Mu ngi laa xala yëngal tuuti, waaye ni ñoo bëggoon naa rek nga wax ñu si lan nga nekk di work on right now.
man benn DJ la laal, dëgg bi rek laay wax. Ok, yeah, Gambia, you know, seen boy la again, you know, Reality. Di leen wax ne like, maa ngi ñëw songa suma first concert live at Alliance, you know, dafa nekk 24th of October, inshallah. Toj Alliance.
25th?
24th.
24th.
Yeah, October, you know, di leen wax ne like, this year. This year la moo nekk. Concert name Touch Alliance, di leen wax ne like, Gambia yëpp nañu génn si, you know. This is my first concert. Comme lu gars yi, Bay Baabu dafa damoon bunta yi. Dama pare dama bunta yi.
Yow
gis nga Alliance lu nekk si gannaaw yëpp lay dama, inshallah, si kàttanu Yàlla. Te dafa nekk, inshallah, you know. Gambia, mark leen date bi, 24th. Reality live at Alliance.
No, yow xam naa di nga dellu si waat fii ba balaa loolu noonu.
Yeah, for sure. Yeah, dama dellu, dama dellu si Yeah.
waat. So ma bàyyi la nga tàggatoo.
Comme Gambia di leen wax ne rek, you know, comme seen boy la Reality, you know, maa ngi dëkk Wellingara, Costa Road, you know, shouts to them once again. Di leen wax ne rek, affaire yi moom, it's all about Gam music, you know. Support leen, support leen seen artist, ñu leen am. Man dama ne artist without the fans, yow you zero. Su la neexee woyal asamaan si sax doo dem. Then shout out to you guys, you know. Thanks, enough thanks to my management team, shout out to my producer, Master CD, shout out to my producer again, once again, how to call it, Elliot, Elikan Music, you know. So because I'm working with both of them. So, ñu ne baax, thanks so much, man. Gambia, about the coronavirus.
Daf ko fight, bul worry.
Musuma koo gis, dégg laa si yem. Te xam naa ne Gambien fi 75% musuñ koo gis te dégg nañ si yem. So maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ si em si dégg rek. Yàlla nañ si em si dégg rek, you know. Comme di wax ne na xeli dal. Coronavirus bu dugga mu yaaxa rito bi, bu yaaxa dëkkandoor, bu yaaxa dara. Fii dëgg la, comme ni ko gars yi di waxee rek, fagaroo gën faju. Sooy saxaar da nga ko fa, comme ni ko gars yi waxee rek. Nen fexe ba dox si, Waaw, nen fexe ba dox si jéego yooyu, you know.
raxas loxo yi tamit. Saa yu ne.
Like, am na ku ma fàtte thanks tamit, you know.
Wàññi joxe loxo bi.
Sorry, xam naa ne time amul, am na ku ma fàtte thanks, you know.
Mooy lan, mooy kan noonu?
El Capo, you know, Fashion Shop, live at Wellingara Cinema Hall.
Opposite of Cinema Hall, police station, you know. Ku baax la moom tam, jàpp na si Reality, you know. Yeah, koto bu baax la, you know, daf dee ba jàpp si suma mbir. Shouts to you, man, bro, you know. Mu ngi jaay comme daala yi, everything la moo jaay, mees yi yëpp. Ku si soxla rek.
Yow naa la mbuka de.
Ok, non, foog ma wax.
Non, yow naa la mbuka.
Ma wax,
because maa ngi wax rek képp koo xamante ne xoolal jël nga sa time pour seetaan li nga xamante ne moo nekk The Ngonal Show. Amuñ seen fay. Man nag caméraman yu jàkkaarloo nii ak man di jaajëfal waale ki nga xamante ne moo nekk Sirifo Dabo ak technicians yu nekk fële ne le. Amuñ seen fay di wax rek képp koo xamante ne jël nga sa time pour seetaan li nga xamante ne moo nekk The Ngonal Show, especially ñi nga xamante ne ñoo dee seetaan through Facebook Live. Di waxaale tamit Teresa, ba nga laa nuyu bu baax a baax a baax, suma cousin boobu noonu. Till we come your way next week, man daal damaa toog bàyyi ñii nii ñu def playback ba. Reality. Aca.
Yàgg ko wut ak nit. Di mënta wute gis wut ak nit. Du ni ku nekk mën a doon sa nit. Kon na nga jéem te ba xamee say nit. Yaa ngi toog ak moom de, yaa ngi rey ak moom. Taxul moom ba tey mu doon sa nit. Yaa ngi lekk ak moom de, yaa ngi dëkk ak moom. Taxul moom ba tey mu doon sa nit. Yombuloo moom mi doon ku am. Yàlla tàccul ko mu war a doon ku am. Ngeen du fi ah, lu waral, lu waral du fi ah. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom te mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom te mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xereñ. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xereñ. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, mel ni nga melut moom. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, du li nga dugut moom. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. Lu baax lu mu am nga bañal ko. Lu baax lu mu def nga bañal ko. Lu mu def mu jum nga siwal ko. Ngir soxor rek yow nga bañal ko. Fo toog di xat lool, doo toog ba féex lool, sa xol di dog lool, nga gën di ñaaw lool. Fo toog di xat lool, doo toog ba féex lool, sa xol di dog lool, nga gën di ñaaw lool. Oh no, lii de ñaaw na lool. Oh no, lii de ñaaw na lool. Oh no, lii de ñaaw na lool. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom te mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom te mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xereñ. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xereñ. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, mel ni nga melut moom, nga soxoree ko. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, du li nga dugut moom, nga soxoree ko. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. Lu tax nga di ko soxoree?
Soxor baaxul.
Lu tax nga war ko kiñaane? Lu tax, lu tax, lu tax?
Soxor baaxul waaye.
Lu tax, lu tax, lu tax? Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom te mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Mu ngi lay signal, waaye du dégg si moom te mu ngi lay reyal, waaye du dégg si moom. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xereñ. Soxor dina tax nit dem sa sëriñ, e kiñaan dina tax nit daw sa xereñ. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, mel ni nga melut moom. Am li nga amut yow, def li nga defut yow, du li nga dugut moom. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. O watañu mo, o watañu mo, o watañu mo, ko Allah waɗi mo. O bu ko soxore, Yàlla ko def si moom. O watañu mo, ko Allah waɗi mo.
Yes, soxor baaxut.
Ko bu ko soxoree, Yàlla ko Hello.
def ci moom.